Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm. Mu mel ne nag buñ taxawee seetlu rek ginnaaw nag Ousmane Sonko rek ba mu jibale woon ay kàddu wax ak Sénégalais yi ak askan wi na ginnaaw Yàlla daal yéen rek laa dénk sama bopp. Mu mel ne nag am na ñoo xam si nag trahir nan ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag, naam mënuñu ci dara nag, mais daal wàccoon rek jox ko soutien, wàcc ci mbedd mi rek. Bu fekkee ne manifester woo sax ngeen def nag manifester massivement daal, boo ko defee daal askan wi yëpp bu nu génnee nag soutenir Ousmane Sonko, bu boobaa daal li mu nekk rek xëy na mën na ci génn.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.